Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soo nan seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci waa APR wala Macky Sall, fi mu jëlee Ousmane Sonko ak fi mu ko yóbbu. Waaye balaa boobu, ñu ngi leen di présenté sunu partenaire bi di Teranga Serigne Fallou, te nekk fii ci Touba, ci yoonu garasu Daaru, fi ñuy wax magasin Baye Dame, mu féete ko ci saw bi. Ku ñuy wax Soxna Ndey Mbàkke Fata moo fa nekk, indil leen café Touba goo xamante ni gu mucc ayib la, ànd koy tamit ak li nga xam ne moo di cere ak sangal ak araw ak cagri ak sungufu ñebbe ak buy ak bisaab ak cagri, mboolem yoo xamante ni xeet yooyu daf ko faa am. Te yooyu, bu leen fàtte ne daf koy importer. Képp ku ko soxla bitim réew, wala nga soxla ko ci réew mi, wala nga soxla fii ci dëkk bi, foo wax mën nañ la ko indil ci lu gàtt gàtt, ci ay minutes yu gàtt ñu indil la ko, nga fay xaalis bi. Képp koo xamante ni bëgg nga ci cere yooyu nag ak café yooyu, mën ngaa woote ci numéro téléphone bi, mi ngi nii: 77 636 38 03. Bu la neexee tamit mën ngaa woote ci beneen numéro bi: 77 115 51 31. Loolu mooy numéro Soxna Ndey Mbàkke Fata, nekk ci fi ñuy wax magasin Baye Dame. Ñoom ñaar rek ñoo jàkkaarloo sustu rek. Magasin Baye Dame dafa féete penku, moom mu féete sawu. Ku fa dikk, incha Allahu rabbi, di nga am la nga fa bëgg. Waaye li ma doon wax nag ne président Macky Sall wala waa APR, fi nu jëlee Ousmane Sonko ak fi nu ko yóbbu ci ñaari anam, mooy benn bi ci anamu politique, waaye benn bi ci anamu, mën naa wax, kilifa diine. Te loolu dinaa ci leeral tuuti côté boobu sax, moo ma gën a tax a jóg. Mooy Ousmane Sonko dafa nekkoon benn Sénégalais bu doon liggéey ci fu ñuy wax impôt et domaine, doon fa fayeeku soldam. Xam naa ne lu gën gaa bari mënta àgg 100 000. Yaakaar naa daana ko xayma sax ci ay 400 000, waaye daawut passé foofu. Mu nekk fa di fa liggéey, liggéey fa lu mat 15 ans. Ba mu fa jógee nag, di wax ne alal réew mi nin ko jaarale awut yoon, ñu ne loolu dafa baaxul, mënoo nekk ci système bi ba noppi di wax li ñuy def, daal di koy raje, jële ko fa. Ginnaaw bi nag moom mu daal di continuer politique am. Bi mu continuer politique am tamit, Ousmane nekk koo xamante ni dafa dem ci élection yoo xamante ni élection député la, am benn député. Ñu demaat fee élection yoo xamante ni élection présidentielle la 2019, mu jël troisième position. Ñu ñëwaat fi ci élection yi nga xam ne moo di élection yi ñu jënn, élection maire yi, mu doon maire, doonaa leen ñu bari nag maire, ñu bari mu doonaa leen maire. Ñu ñëwaat ci élection député yi, moom ñu baare listam ne ñoom mënunoo dem, xeex leen. Aminata Tall mi nga xam ne moo jege woon Macky Sall ne ko lii moom tudde leen ko lu leen neex, waaye bu leen ko tudde élection. Bàyyi ñu wax wax ñu dëgër ci, ñu wax wax ñu ne déedéet, mun leen a dem. Ñu ne leen kon on verra, nan dem. Ousmane ne leen nan dem, man dinaa summi sama mbubb ànd ak ñi politique, ma dem ci def campagne. Ousmane jóg dem wër dëkk bi, wër àdduna, ñu may ko occasion boo xamante ni bu jéggi dayo la. Ousmane foo xamante ni mënu fa woon a dem, far na fa dem ngir nit ñi soxla woo ko, fekk ñu aajo woo. Fu mu dem nag daanaka day mel ni rek nawet boobu nga xam ne jugub ji daa dem ba am nu mu tuddati, maanaam am 40 jours, nga xam ne day maase ñoom ñépp rek, àll bi rafet lool, nit ñi fu mu jëm mbooloo mi topp ko guddi ak bëccëg, naaju tàng xam ne wuñ ko, yenn saay day taw, yenn saay mu xiin, yooyu yépp mbooloo mi bari. Ñu def noonu, bi ñu dikkee mu fexe ba am élection. Macky Sall amoon ay député, 125 député, mu fexe ba Macky Sall dem ba nga xam ne député yi dañ koo xaaj ci digg bi, mu jël 80 Deux yi, Macky Sall jël 82 yi wala 80. Loolu doon effort boo xamante ni ñi xam histoire politique ñëpp nee nañ lii mësul am ci Sénégal ba Sénégal des Sénégal ba léegi, lii mësu fee am. Ñu nekk noonu, Ousmane continué waat. Yàlla dogal fi nag lu ko jiitu tamit benn loo xamante ni dañ ko fee jiiñ lu mel ni dafa dem séq jigéen ju ñuy wax Adji Sarr ci force ak yooyu, ñu pelant ko, mu génn dem def kii boo xam déclaration ne lii ñu ma bëgg a jaay du ma ko jaay, ndax parce que defoon nañ ko fii Karim Wade, dara mujj ci. Ñu defaat ko ki ñuy wax Khalifa Sall, dara mujj ci. Man nag du ma ko def. Te fekk na boobu Ousmane dong moo fi nekk ci opposant. Buñ ko tëraloon rek moom day kii. Nga xam ne Ousmane daal di tàmbali kii, nit ñi daal di tàmbali génn wane ko ne nag tàmbali mu tàmbali mbir moomu ñu ko doon tuumaal ngir taqal ko, far Yàlla dafa mel ni daf koy setal. Xam nga yonent Yàlla Yuusufa lu mel nii daboon na ko ca kër buur bi, fekk soxna buur bi ni mu mel ak ni mu taarook ni mu kii, mu dikk ne ko dama bëgg ñu séq. Kooko ne ko déedéet, damaa ragal Yàlla. Ñu dem, Yàlla dogal na loola musalut Seydina Ibrahima Yuusufa, dafa dem ba mujj ñu tëj ko ci. Waaye Yuusufa nag ko am kii la, bi mu demee ci biir kaso bi, bi ñu ko bëggee génne sax dana leen déedéet, nan ma setal, nan ma setal. Ousmane Sonko mboolem jéego yu bari jégg na ko ngir setal, yóbbu na ay prof ci li mu wax, dem na ay audio génn na, kii ne ko séqut ak man dara, awma ko, lu bare bari loo xam Sénégal yi dafa mujj sax dossier bi dafa mel ni ñoom ñoo ko gën a maîtriser li ci xew ki ko yore, ndax xam ngi li ñuy xam bis bu nekk ñu génnee luy wane ne dafa setal Ousmane Sonko. Ñu dem nag ba mujj Ousmane Sonko jéggi poté boobu. Ñu waxati barki Dembo Njaay mu dem benn meeting bu mu doon def Kër Massar, yaakaar naa le 22 janvier bii rek la woon, mu def ko Kër Massar. Loolu it Sénégal yi yépp ni lii ba Sénégal de Sénégal ba léegi lu mel ni mësul am. Xale yi mel melin woo xamante ni sëñ bi mbedd yi foo gis guddi, waaye sëñ bi ñëpp ànd ak dal goo xamante ni jégg na dayo. Ñu ne ah, waaye lii moom kiimaane la. Lii nag man li ma ciy tiirewaat mooy saa bu opposition bi waxatee ne dañoo bëgg a marche, bu yeboo ñu bàyyi leen. Gis nga mbooloo mu toll ne te benn ku fa wax ne sama dàll réer na wala sa téléphone wala dan ma fa sàcc wala danoo def dara amul, nanu dikka woon na loon delloowaat. Kon loolu day wane rek ne ñoom ñi ngi war, ñi ngi woote jàmm. Ñu jóge fa, Ousmane Sonko nag tàbbiwaat ci beneen anam. Léegi kilifa diine daanaka ci la tàbbi. Xam ngeen ne fii dañ ko fi wooye Ousmane mu sell mi, Ousmane mu sell mi, loolu dañ ko koy wooye. Beneen bi ci desaat, Ousmane Sonko xam ngeen ne ca ginnaaw doon nañ takk ay photoom di ko def ko ay njël comme ni ñuy def ay sëriñ. Mu ne leen man duma sëriñ, man ab taalibe rek laa, benn kii laa. Ñu arrêté loola. Ñu demati, gis ngeen fan yi passé xale yi dajaleel ko 33 millions, 33 millions ñu dajaleel ko ko ci benn bëccëg. Loolu jàpp naa ne kenn ku ko mën a am ku lu kilifa ak diine, benn politicien bu mas a am loolu xëy ñu dajaleel la loolu amul. Loolu ci cadre diine wala ci cadre ku jiite mbooloom diine ci lañ ko gise. Pastef boobu ak jaayante boobu moom, loolu ci mbooloo ku nu teg seen kanam comme kilifa diine la ko nit ñi di defal, waaye en tant que politicien moom loolu defaluñ ko ko. Bi mu wootee Kër Massar tamit kenn amul kun fa jox paas wala ku nu jox retour wala jox la dara, yaa dikkal sa bopp. Biñ dikkee ci biir kii bi, ci biir meeting bi, gis naa benn waay bu yor mbuus naa addiye, addiye ku sell ki, addiye mbuus ki dañ ko ñu ciy tàbbal xaalis, di ci tàbbal di ko jox, te fekk na 30 nanga million. Beneen bi ci desaat, Ousmane dañ ko doon wax ne ko nu mu tuddati, ndigal, joxeel ndigal. Mun leen man ndigal, te ndigal, baatu ndigal ci sëriñ lañ ko xamee. Ndigal, déglu leen maag, dem leen déglu ji ndigal, dem leen déglu ndigal. Yooyu moom politiciens yi mësu koo am. Politiciens yi sax dañ daan xeex sëriñ si ci loolu. Fii bu sëriñ masaa bëgg a joxe ndigal, dañ lay xupp di la menacer, di wax ku fi joxe ndigal kenn waru fi mën a joxe ndigal kan nangam. Waaye tey jii jàpp naa ne Ousmane Sonko mi ngi wax ne leen xale yi da ngeen daan laaj ndigal, léegi dinaa leen jox ndigal. Te ndigal loolu ba léegi nit ñaa ngi koy déglu pour ndigal li fan la jëm, ci ban côté ak fan la leen di woo. Ousmane Sonko rek mu ne ndigal, te loolu baatu sëriñ la. Ousmane wax naa nu mu tuddati xalifa, baatu xalifa, baatu xalifa moom ci sëriñ la ko jàng aaya boobu, inni jaahilun, nu mu ko waxee sax, inni jaahilun xalifatun fi lardi. Maanaam xalifa Mu ne ñun ñëpp ay xalifa lan. Xalifa xanaa ñu bañ a doon xalfun fa xalaqa min baxdin xalfun adaaxu salawaat wa taabahu saxwaat fa sawxa yalxawna xayin ba aay bi àgg. Mu ne xalifa moom moo gën xalfun. Xalfun daal la ñuy bañ, waaye xalifa moom, mu ne kon ñun ñëpp xalifa lan. Kon léegi baatu xalifa yi tamit ci këru diine yi lañ ko daan dégg: diw xalifa la, diw mooy xalifa, diw nangam. Góor ñi ni daf mel ni Ousmane Sonko mooy seen xalifa, moom la ñuy déglu, moom la ñuy kii. Beneen bi ci desaat, otoom bi mu gaare woon ci kii ba, oto ba dañ ko doon fomp mel ne lu koy raay di barkeelu. Loolu ci oto sëriñ lañ ko xamee woon, oto sëriñ. Am na taalib yoo xamante ni sax àggoon nañ ci seen oto sëriñ, bu ñëwee dañuy fopp oto bi yëkkati ko. Loolu gis nañ ko fii ci image Ousmane Sonko lañ gis otoom ñu koy fomp di ko barkeeloo mel ni oto kilifa sëriñ. Léegi nag kon dafa mel ni Ousmane def nañ ko chef de politique, waaye def nañ ko chef religieux. Léegi nag ñaar yooyu la boole, nga xam ne fi mu toll, gis nga wolof yi dañ koy wax ma loolu ko woykat boobu ndeysaan daan wax, Njaga Mbay, yal na ko Yàlla jéggal yërëm, Yàlla ay ci fóotum xaw ma lan. Waaye gis nga nit soo koy xeex rek, xeex ko ci ñàkk jub ak ñàkk jub. Gis nga ku jubul benn moyen la amul, benn moyen la amul, benn amul moyen, amul kàttan, amul gis-gis, amul xam-xam. Waaye ku jub, Yàlla moo niit léppam, Yàllaa ko yor, Yàllaa ko yor. Gis ngeen Firawna ak ki nga xam ne moo di Musaa. Moo tax àdduna dafa am tolérance boo xamante ni buñ la xasee ba tuddee kilifa, tolérance dafa war a am ci yow. Mooy booy fexeel ba ñiy nekk ci sa wet di teg ñooñu, da nga war a dana war a doon ñoo xamante ni ñu am kii la, ñu am maanaa, ñoo xamante buñ leen gisee rek dañuy xam ne yow gis nañ koo xamante ni ku am maanaa, koo xamante ni moo nekk ci diw sàngam. Gis nga président ak njiit buur doo am maanaa, ki nekk ci wetam mooy am maanaa. Gis nga am na benn buur boo xamante ni dafa nekkoon buur, doon koo xamante ni benn xale bu nekkoon ci wetam, waaye xale ba dafa ñaw am xel ba nga xam ne sëñ bi kiimaan la. Far Yàlla dogal ñu dem, buur bi daal di gaañu. Bi mu gaañoo, doom yi ko war a remplacer, doom yi nekk xale, ñu ne comme buur bi dafa nekkoon koo xamante ni xale bi la daan yebal, moo ko daan teewal fépp, moo daan lijjanti affaire nguur gi yépp, nan ko jox buur gi mu yoral ko xale yi, su xale yi màggee ñu kii ko, ñu jox ko ko mu yore ko. Waaye ci la mujje nekk buur. Xam nga ku yor ak nguur di xaar ay xale yu am ay 7 ans, ay 5 ans, nga yor ko jëm kii, yow ab buur ngay doon rek. Moo tax buur ñi koy jege ay garmi lan war a doon, mais nit ñoo xamante ni sañ nga ko, man nga ko, doo moroomam, dalaa yëpp, doo mujj fenn. Ousmane Sonko nag ñaari ñetti côté yii la jëm, ñetti yii wala ñeent yi fi la ay tànkam jëm. Benn tànk bi mooy ñu jëmal ko yóbbu kaso, wala benn tànk bi mooy ñu jéem a baare candidat, benn tànk bi ci des moo jëm palais. Man nag xam naa ne maa ngi koy gunge, waaye man yoonu palais laa jëm moom it, yoonu palais. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, wérug diine, te may nu wërsëgu yaatu, booleel nu ci mujj gu rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.